Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers Mbour même man mbégte contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Te nag bu ngeen gisee fi ma taxaw, yaakaar naa ni xam ngeen ko, tubaarikàlla. Tey diggu jumbaxu Pikine laa taxaw, fas yéene waxtaan ak yéen ci événement. Heure boo leen ma gisee mbaa ngeen seen ma, maa ngeen gis ma may romb ci porox ndolli rek, xam leen ne événement daa am, événement bu rëy nag, bu doy waar. Tonton Mbirou, yaa ngi gis ni ma taxawee fii, oto yi di va bien, di va et vient, ah, fu ne waay romb ko, fu ne waay jóge fa, tubaarikàlla, macha Allah. Dëgg neexul, xew-xew dafa am, bés dafa am, bu mag, bu rëy, bu pota, bu doy waar. Tonton Mbirou, lu garaaw a garaaw a garaaw fii ngi toj. Pare ngeen pour ma wax leen? Est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? One, two, three, eight, nine, 10. 10 laa yem. Xew maa ngi noonu, addina liñ doon waajal. Nuyu naa la, Boucher Ketchup.
Mais Jami, fay naa la.
Boucher, li àdduna doon waxtaane, ma romb la marbat, romb la daral.
Waaw, loo di def fii, loo di def?
Rombaat la seeraas. Yow laa koy laaj. Sama rab bi, sama rab bee ma ne ma kaar la fii. Bis bu rëy bu ñuy waajal. Boucher, ngay waajal bis. Sénégalais yi surprise lañ doon xaar, kontaan naa leen ba diis ñu toog jox ma seeni nopp. Boucher, looy waaj?
Waaw, man am naa bis bu rëy, mooy samedi incha Allah rabbi le 19. Ma war a teral sama doom, teral sama jabar, teeru sama doom, ngénte sama jabar, sagal ko, ndax daf ma sagal fu ne jamel. Lii du jamais vu.
Du jamais vu.
Man nag sama lépp pare na. Barki Sëriñ Bamba, Yàlla defal na ma loolu, ndax Yàlla moom day xool jaamam bi mu gën a sopp rek, di ko teral, di ko sagal ci biir nitam, di ko suturaal, te boole na ma ci ñooñu. Kon damay sant Yàlla. Moo tax tey ma ne damay woote, ndax sama jabar tey, sama maanaam tey li ma ko waroon teralee yëpp, muy pour sagal ko ci digg njabootam yëpp wala digg mbokkam yëpp, daf ma doon fekk bitim réew chaque jour, mais dama doon am yéene bii. Léegi nag bu ma fi fekkee nii, dama ko bëgg a teral, sagal ko, di ñaan sénégalais yëpp ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi fi, guddal fan xale bi, guddal sama fan, guddal fanu sénégalais yëpp, ñëpp fekkee njëriñu réew mi yëpp ci barke Seydina Muhammad.
Ci biir teral boobu, macha Allah, Yàlla na doom ji dund am ndey ak baay. Damaa xëy recevoir naa tey appelu artiste bu ne. Ku ma woo benn appel nga, benn wax nga may wax: Jami Gueye, mbaa yaa ngi waajal xew Boucher le 19?
Waaw, ñoom dañoo baax, dañ maa bëgg, fonk ma. Tey xew bi xajul sax fi ma ko war a defee, billaahi wallaahi xaju fa, incha Allah. Mais ku ne waajuram la am, te man sama yaay fi mu nekk rek laay tiitaroo. Man bañ naa ko ba ay appartement yi sax waxuma ci dara. Bi ma doonee ki ma doon ba tey, musuma loué, musuma dem jël appartement. Sama kër yaay laa nekk. Guddi guddi dinaa dem ay Almadi seeti samay xarit ak fépp, mais guddi guddi kër Mbay Fall laay fanaan yi, ndax fa laay tiitaroo. Sama yaay fu mu nekk laay nekk, ndax loolu lañ ma yaree. Waaye dafa fekk ni yaay bu ne fii la, lii la rek, loolu la pour am ndigalam. Sagam nag maa ngi def ay ter ay ndigalam, di bàyyi ay tereem ba fii tey. Kon du ma mës a def lu dul lu mu buggul. Mais àdduna bi yëpp dañ ne ma ma dem ay Géejawaay wala ma def ko ay fu nekk, mais sama buntu kër yaay laa koy defee incha Allah. Kër Mbay Fall, boo wàccee croisement Kër Massar rek, fa laa koy defee. Wóor na alxuraanu karim, Jamil.
Ndeysaan, doy na waar. Li nga wax sa digganteeg sa yaay am na solo, ndax doom ndeyam da caa foor, bu koy nàmpa da koy xool, te doom amul lu dul waajuram, rawatina waajur wu jigéen. Nga wax sa yaay pare, waaye ñëpp nee na Boucher dafa am ak jabaram complice wu garaaw.
Waaw, sama jabar nag dama ko bëgg sama xol. Man sama jabar laay tiitaroo. Sama jabar a tax may sonn ginnaaw sama yaay. Tey lu ma am rek, maanaam moom moo ma ci jàppale. Xale la, ma takk ko 2000, non, ma takk ko 2011 laa commencé woon di nekk ak moom. 2011, balaa may tukki, balaa may xam luy tukki, laa doon génn ak moom. 2011 ma tukki, ne kii du ma ko mës a war ci àdduna, du ma takk ku dul moom. Tey loolu laa maintenir ba takk ko. Xale bu ndaw la, ba may génn ak moom xamul dara, xale la di jàng école. Mu muñal ma loolu yëpp. Tey nag dafa am yu bari yu xew ci diggante bi, mu koy muñ. Xam nga ni Ketchup ku mun a nekk ak moom, nga xam ni kooku muñ ko, te xale toll ci yoon war a dund. Tey lu bari du ko mën a def, ndax di ma ci xool, ndax te yërëm ma. Toog kër gi di sëy sëyam, faalewul kenn, amul xarit, man maay léppam. Xam nga diggante dina am problème.
La ne sama digganteeg sama jabar musul am problème rek, waxul lu am. Mais moom, sama digganteeg moom day am problème. Du ndey, du baay, du sama yaay, du sama papa, du kenn ci waa kër gi ku koy yëg. Man ak moom a koy seerewaat ba seerewaat. Kon kooku tey mu muñal ma Jamil. Sama jabar, man waxuma man, mais Jamil, dama bëgg góor ñi ñuy teral seen jabar yi. Dama bëgg góor ñi di sagal seen jabar yi. Dama bëgg góor ñi di wane seen jabar yi. Jamil, awma dara, waaye bis bi lu ma ci mën dinaa ko ci def. Jamil, dama bëgg jigéen góor ñi gën a wanewaat seen jabar yi. Gi nga xale yi jigéen yi bari nañ torop, waaye koo ci takkul wala koo ci wóoluwul, soril te xam ni sa jabar loo ko jëndee rek di nga fekk keneen ku téye jabaram di ko tette, sa yaram di daw. Man sama jabar ji laa am, moom laa bëgg, te lu ma ko mën a teralee ci àdduna dinaa ko ko teralee bu samedi, incha Allahu rabbi. Lu ma ko mën a defal dinaa ko defal. Man jigéen bu yaakaar ni nopp naa la ku dul sama jabar, barki Seydina Muhammad, yaa ngi nax sa bopp.
Dellul ma ci lool, sama yaram daa daw.
Jigéen bu yaakaar ni nopp naa la ku dul sama jabar, yaa ngi nax sa bopp. Barki Cheikhul Khadim, sama jabar rekk laa bëgg, bugguma keneen, moom laa bëgg ci anam amour, moom laa ci bëgg, moom rek moo ma jaral yenn yi. Sama jabar dama koy sagal, dama koy teral, dama koy suturaal, dama koy wone ci ay digg mbokkam, barke alxuraanu karim.
Ay ca mi ngi noonu, mu mel ne ci biir teraanga boobu ambiance commencé na, nga ànd seeg Samba Diarra Mbaye.
Non, bi Samba Diarra Mbaye moom xale bu xew la, mën liggéey, mën li muy def. Moo tax ma jël ko, taamu ko ci mu tegal ma spectacle bi. Su ma ko fa tegee nag, artiste yëpp, ku ne xam na ni Boucher l'international la. Artiste yëpp ñëw, ñëpp feete ko, ñëpp bokk bis bi. Invité naa ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn. Musicien yëpp laa woo, ñëpp, artiste yëpp.
Sama mbokk fecckat yi doo leen woo?
Woo naa fecckat yi, woo naa waykat yi, woo naa bongokat yi, mbër yi. C'est la fête. Man maa décidé ne damay teral sama jabar te dinaa ko teral bu neexee Yàlla.
Mbaa sóor nga ni nga am ay ganu mbër, sóor nga leen?
Sóor naa lépp, lépp mat na. Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba sagal na ma. Ku ñëw di nga fa fekk lépp, incha Allah.
Nga ànd seen sponsor leader Impro TV.
Impro, kooku sama mag la, kooku du sama sponsor. Kooku dañoo yàgg, kooku depuis TFM yàgg na. Wal Fajiri la woon maag moom, Wal Fajiri ñuy raam ba TFM, muy def liggéey bu doy waar, di jàppale sama mag, sama xarit Birane. Kon dañ koy def ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Xaaral ma dem xool Samba nu mu waajee xew mi. Tonton Birine mi ngi noonu, tubaarikàlla, dag may topp nag ndànk ma xool Samba Diarra Mbaye doom Pikine bi nu mu waajee xew mi.
Gaañi ginaar fu gurnul Yàllaay maye. Yow jëndal galaas soo xol féex ndax mooy dogal. Man ne na sa xol weex ndax bu ñuul du changé mukk. Buuse nooy du romb nepp wow ci kongo lay doxal.
Tubaarikàlla rek, foofa nooy foofa jooy wax amul. Tubaarikàlla, nee naa la Boucher woote ñu ne kañ le 19 war cee ànd ak nag doomu banlieue bi, kookoy kañ ñu ne Samba Diarra Mbaye, xale bi nga xamante ne fi mu ne nii fi réew mi toll, réew mi ñu ne réew mi lu Samba tëggul xale yi bëgguñu ko. Samba, bal naa ba ma la nuyoo, noo waajee le 19?
Waaw, waajee ko waaj ko waaj wu rëy rek. Xam nga tey olof dafa ne nag bu rëy ci bis bu rëy lay dee. Tey Boucher, ku ne xam na ni bisam dafay ala daw mi, rawatina nag mu ne kenn doy ko ci ku dul Samba Diarra Mbaye. En tout cas bis bi dina neex, dina yëngu, ndax bis bi su ma ciy ñëw caaya ju mag laay def. Xam nga ànd ak gars yi ñu def ñoom it ay caaya yu baax, ñu ñëw toj bis bi muy le 18 ak le 19. Déjà avant goût bi rek vendredi la, muy le 10, muy le 18. Moom xam naa ne ku ko tardé rek, non, ku ko tardé di nga.
Xam nga Samba, dama bàyyi fekk sax fi mu ne nii bàyyi laa gën a jege, mais damay ragal boobaa ma daasaat samay tànk.
Tellement wax la benn affaire, tànn biir gi tànn biiru démb lañ koy def ba ci xew mi ñu soog a ambiance.
Est-ce que duñ commencé démb gi tey?
Ku yëngal, ku yëngal, wax leen ku yëngal. Asalaamualeykum, Boucher ñëw na, nee leen ko bisimilah. Ku yëngal.
Jami, Jami, jamono ju ne ak la cay xew, mais jamono ji xale bii moo xew. Gis nga, nit boo nekkee ci dara da ngay liggéey, bañ a fow, gëm sa bopp. Xale bi Samba Diarra Mbaye, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Sénégal dafa ànd ak culture. Sénégal culture yee bari. Dafa am culture de valeur, am culture de dignité, am culture de ravissante, ak culture de marron, am culture d'émail, ak culture de exclusivité, am culture de coow, am culture de bavard, am culture de yàq der, am culture de wax lu sa yoon newul, am culture de bëgg lekk, am culture de mën a xool, am culture de bañ nit te defu la dara, am culture de yéene nit lu dul lu bon te defu la dara, am culture de buggoo kenn dem, am culture de kenn du dem.
Nguur Yàllay maye. Boucher, jëndal galas soxol féex ndax mooy dogal. Maam nee na na soxol weex ndax bu ñuul du changé mukk. Te it na du romb nepp woowu ci ko waaye.
Da nga naan waaw, moom mu laa indiwaat ne Sénégal culture yee bari. Am na culture sabar, am na culture bon, am na culture yàq der, am na culture yéene nit lu bon, am na culture gis nit bañ ko, am na culture boo xam ni doo bëgg kenn dem waaye yow it doo dem. Am na culture boo xam ni doo bëgg kenn am, yow rek ay am. Am na culture boo xam ni tamit yéene nga ñëpp jàmm. Waaw.
Boucher moo leen di bégal, wax leen kii moo mën a fecc te am ambiance, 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 ambiance. Ey ah.
Waaw. Sénégal culture yee bari. Bi ci jëkk mooy teraanga, bi ci topp xam lu baax, bi ci toppaat ñàkk lu baax, ñàkk yéene nit ñi jàmm, wala gis nit rek bañ ko, wala gis nit rek jëppi ko, wala ñàkk ngor di wor, doo yéene kenn jàmm, lu nit am nga ne noono, wala nga gis nit rek di ko waxal lu mu deful. Loolu yàq ànd culture Sénégal la. Waaye tamit sabar bi culture Sénégal la. Li nga ma tëggal léegi, dellu ci ma xool.
Ñu dem.
Gi nga li ma lay wax nii dafa leer nañ. Sénégal culture yee bari, yàq der bi da cee jiitu nag, ak gis nit rek bañ ko, lu nit mën nga ne munu ko, yéene nit lu bon, ku def ñu ne lam def baaxul.
Nga ko foogoon doomu yaay dara du ko dindi. Boucher saa yoo ko waxee dara mu def ko ay audio partagé ko.
Waaw, di yàq deru nit ñi, di sànni ay audio, loo wax nit mu yóbbu ko. Man audio tuma kenn de, bind rek.
Wóorul audio, wóorul audio, wóor ndax xarit nga.
Nga ko foogoon doomu yaay yi dara du ko dindi, waaye saa yoo ko waxee dara mu def ko ay audio partagé ko.
Wala nga yónnee ko sa photo, mu jël ko tas ko, wala mu jël sa téléphone ne la xaaral ma woote, dugg sa snap di visiter photo yu bon yi. Te fii ku fi ne am na lu muy nëbb bañ mu génn. Bu génnee rek ka la gën a jege ko génnee. Nañ bàyyi yàqaate bi.
Boucher, ki ñaan fokkur nguur yàllay maye. Jëndal galaas soxol féex ndax mooy doogal. Maam nee na na soxol weex ndax bu ñuul du changé mukk. Te it no du rombo nepp wawu ci ko ngoloya.
Pareegu ma de, pareegu ma de, pareegu ma de. Fii ku ci ne mën ngaa wax sa soxla nu mu la neexee. Man nag sama changement de vie fii laa koy waxee ci Samba Diarra Mbaye ndax moo xew.
Yaay wax mu neex, may tëgg mu neex.
Loolu la Yàlla dogal. Réew mi boo fi nekkee raxasal sa xol bi te xam ne Yàllaay dogal. Lii ni mu mel noonu la nit ñi mel. Nduroowuñu, tolloowuñu te bokkuñu. Léegi nag boo nee loolu yëpp da nga koy bañ, feebaru cancer nga ciy jëlee wala Yàlla jëlee la ci njabootam. Te Yàlla jëlee la sa njaboot nag mooy loolu lijjanti du sotti, looy wut du sotti, foo dem ñu jéppi la, doo ree, doo xool.
Ma xamal la benn affaire: bokk ak ñoom, nduroowul ak ñoom, yamook ñoom i feem. Xam nga lu tax? Jëf yi du nu benn te doole yamul, yaa leen mën. Ay waay, yéen ku leen di bégal Boucher, ku leen di bégal. Jami, le 18 ak le 19 bis bu rëy la. Ku ko tardé tardé lu ris. Billaay, ku ko tardé tardé lu neex. Ndax xam nga ku ñu woo, Samba Diarra Mbaye la nu woo. Wax leen man maa mën a tëgg te am ambiance, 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 ambiance. Xale baa ngi nii. Bis bi nag Kër Massar la. Ma bëgg na tépp tépp ñëpp teel a ñëw ndax tànn biir bi dina commencer à partir de 20 heures. Waaw, tànn biir gi nag dama bëgg ñëpp def yëre olof ndax nag dama am nam tànn biiru démb ñu baara mbay ndax xam naa ne jami nam naa sam fecc ay le 18 ak le 19.
Nam nga Sukay, nam nga Seex Naar Fall.
Maa la wax loolu.
Sukay madame Lamane dina fa ne. Seex Naar Fall.
Mu neex.